Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu amati mbégte contentement bu baax a baax, mais ñu ngi amati mbégte bu baax tey ñëwaat biir Pikine yi, amati mbégte tamit di toog suñu papa Père Mansour, di ko ñaanal Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla may fan wu gudd ak wér, dafa ko mboole mi bàyyi, parce que tey bu ñu ñëwee ci làmb, bëgg làmb, tey ñoom ñoo fi def lu rafet. Bu ñu koy doxalee ne ñun kenn du ko bëgg, mais ginnaaw loolu nag tey ñëw ci moom, doomam démb bëri na Boy Niang ak manière def la mu war a def, ndam nag Yàllaa ko yor. Père Mansour, ñu ngi leen nuyu di la siyaare.
Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen siyaare yéen tamit, di leen xamal ne leen rek ñu ngi fii kër Boy Niang tey. Te it nag man wax dëgg Yàlla tey maa ngi doog a génn sama kër. Damaa sonn, maa ngi doog a yeewu léegi. Bon, bi may yeewoo ma ne xaaral ma jubal kër Dégol, doog a seet leneen lu may def. Maa ngi di nuyu bu baax yéen ñëpp. Site yi nekk Sénégal yëpp maa ngi di nuyu, bàyyi ma kenn.
Macha Allah. Père Mansour, nga ànd ak sa doom di sa lépp Boy Niang, ngeen préparé ki nga xamante ne mooy Modou Lo. Gis nañu waroon nga ñibbi sax ci ay jamono ci ginnaaw li nga xamante ne mooy fële, mais nga toog annulé sa billet ne xale bii di ma bàyyi mu wéet ci làmb ji, damay ànd préparé ak moom combat bi. Nan ngeen waajalee boo ki nga xamante ne mooy Modou Lo ak démbul am ci làmb ji?
Waaw, ni ngeen ma ñu waxee micro yi nag métti na trop de. Da ngeen koy xaw a da
Waaw, ñëwal.
Ñëw tuuti.
ngeen koy xaw a dànd tuuti quoi, voilà moo gën quoi.
Waaw kay.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, di leen wax rek ni dama leen di wax rek loo xam ne si lu wér la. Gis nga làmb, sport sax laay wax, ku koy def ko bañ ñàkk bu def sport.
Dëgg la.
Ki gagné 1er janvier bay passé, jubilé, togg ay ñam, nit ñi lekk, ñu saafi yàpp, saafi ganaar, ñu woo ko fu ne, invité ko ci géew bu ne, tànn béer gu ne, xéewal fu nekk ñu woo ko fa.
Billaay.
1er janvier dellu soir atum Yàlla, mu ñëwaat ñu daan ko.
Dëgg la.
Loolu la Yàlla dogal.
Waaw.
Ki ko daan, ku ko daan Balla Gaye, moom moo daan, ku daan ba Balla Gaye Boy Niang.
Modou Lo, waaw. Boy Niang.
Modou Lo jëlewul dara Boy Niang lu dul dafa daan Balla Gaye, moo tax mu jël ko. Ndax moo ab Boy Niang asam àggul fenn fi nag, moom ay moromam fi nekk rek di bëre, atam àggul fenn fi. Wax naa ko, nee naa ko 1000 pages, livre bu def 1000 pages. Est-ce que yéen a may dégg?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Livre bu def 1000 pages moom la Boy Niang tim muy làmb, mu ëpp ci 10 page, mu des yeneen page yu bari, kon dese na lu bari ci làmb.
190 pages.
Ah
Mu des 190 pages.
ah, yow mii wax na yaa yow nag man bëgg naa toog ak yow, ndax su ma waxee dara dama koy tekkil.
Ndeysaan.
1000 pages la Boy Niang, 1000 pages la tiim ci làmb, mu ubbi 10 page, lu cay des
190 pages.
10 pages.
190 pages. Ñaata at la koy ubbi?
Ci ñaata at?
Des na.
Des na de trop.
Kon li mu dese bari na. Kon lu muy jooy ñu fay la barki dem ci Modou Lo. Modou Lo dañ koo war a gërëm nag.
Ndeysaan.
Boy Niang da ko jël ñu fay ko ci xaalis bari, mu teral ci ndeyam ak baayam, yóbbu leen Màkka,
Dëgg la.
ñibbisi àdduna bi wàlli si ko, mu def ci teraanga yu rëy, tabax ci kër gu mag gu ëpp gi mu dëkkee.
Ndeysaan.
Déglu woo ma de,
Ah, ak ma laa dégg.
Ñu ngi lay dégg de, père.
non nekkoo fi.
Maa ngi fi. Mu tabax ci kër gu mag gu ëpp kër gi muy nekk.
Gu ëpp gi ñaari yoon, ñetti yoon.
Comme Boy Niang am na beneen kër gu dul gii.
La ilaha illallah. May ma rek ma ñëw waaye man ngay waxal.
Ñëwal Père.
Hop hop.
Boy Niang fu mu ne da ko gis fii ci kër gi, bi mu fi jóg fii la gemboo.
Ah, gisuñu ko fii de. Njambawul fii de.
Kon jeex na bon, déglu ma rek. Victoire yooyu mu def ko lu ko may làmb, kan la bëree ba tax mu am loolu? Modou Lo. Te Modou Lo di magam ni Boy Niang laa jox change, mu am ci loolu lépp, di ko teral doomu aadama yi, teral ci ay xaritam, teral ci ay soppeem, def ci li mu ci war a def lépp. Waaw, mais kon daa war a gërëm Modou Lo. Bu Modou Lo nagul woon bëre moom du am loolu.
Déedéet.
Dëgg la.
Kon dañuy gërëm Modou Lo.
Dëgg la.
Mais Modou Lo jël ki nga xamante ni mooy Boy Niang. Coow lu bëri woon lool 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 ci làmb bi seen diggante ñoom ñaar.
Dëgg la.
Coowu lan la?
Coow bari Pikine.
Coowu làmb, coowul Pikine nag.
Non, da nga ne coowu làmb, kii ni coowu Pikine. Wax yi bokkut de. Su ngeen di wax da ngeen di méngale seen wax muy benn.
Coowu Pikine la.
Man ngeen di laaj de, laaju leen keneen de.
Dëgg la.
Man tappale ay wax man bëgguma ko.
Dëgg la. Pikine ba la avance bi duggee fii dafa amoon coow.
Coowu lan?
Mooy Ama Baldé mu ngi préparé Modou Lo, ñu ne Boy Niang jël na avance ba.
Waaw,
Ci loolu ñu gis coow am ci làmb ji. Démb gis nañ li am ci làmb ji.
bàyyil ma wax la li am ci làmb ji mooy la daanu daanu.
Ñëw. Waaw. Mais est-ce que loolu arrangé na Pikine?
Ara amul dara lu arrangé wul Pikine. Pikine nekkuñu fi pour di daan bis bi Yàlla sàkk. Ñi ñi daan xanaa duñu ay nit.
Ay doomu aadama la ñu daan jóge seen kër am ndey ak baay bëgg lu neex.
Mais est-ce que coow loolu taxul ngeen ñàkk seen deux dernières sorties?
Dara amu ci, dara du ci dëgg. Benn coow taxul. Ama Baldé mi ngi dimbale ay waa këram. Boy Niang mi ngi dimbale ay waa këram. Li importance mooy loolu.
Mooy loolu.
Te Ama Baldé muy Boy Niang kenn dootu ci perte làmb.
Kenn dootu ci
Kenn dootu ci perte làmb.
Ah.
wax nga wax
Déedéet.
La ilaha illallah.
Dama ni Ama Baldé Boy Niang kenn dootu ci perte làmb.
Ndax lan?
Ama Baldé lu mu bëre?
lu mu bëre.
Lan la bëre ak Modou Lo roi des arènes?
Titre roi des arènes la bëre moom.
Waaw, titre roi.
Boy Niang lu mu bëre roi Ama Baldé?
Titre roi des arènes la bëre moom.
Amul kenn ku bëre roi des arènes di perte làmb. Da ngay bëre waat. Taala làmb bi waay.
Taal leen lamp yi, taal leen fii, taal leen.
Taal leen lamp yi,
Ana Babacar, c'est bon. Bës ko.
Ah yéen mokkalu leen waay.
taal leen lamp yi, taal leen lamp yi, daa war a leer. Père Mansour fépp lañ soxla.
Ay ah, am na yéen tamit yeneen lumière. Indi seen lumière yi.
Yéen matalu mokkalu leen waay.
Waaye ana Babacar lu muy dox.
Waaye moom dafa soof day caméra bàyyi fi caméra di génn. Ñu dem.
Li may wax nii daf maa neex ma di ko wax.
Ah père, dëgg la.
Kenn mënu maa jay.
Mais père
Dama ne Ama Baldé bàyyil ma eggale la ko. Bu ci dellu dama ne Ama Baldé dootul perte làmb.
dama
Boy Niang dootul perte làmb.
ñu ne
Roi des arènes mënoo ko bëre daanu ci di perte làmb. Munta ne. Sant nañ Yàlla bi làmb wàññeeku ci ñu ba yor ñaari gone yu mën a bëre roi des arènes. Waaye dama def benn affaire bu tuuti.
ah
Dama def benn affaire bu tuuti ngeen déglu ko fii.
mooy
Da ngeen di ay xale. Alioune Seye bëri na ak Birahim Ndiaye stade Iba Mar. Ñu bëre 45 minutes kenn mu daal sa morom. Làmb ja tas. Birahim di yaakaar revanche. Ñu xëy ci ba ca semaine sa jox Mor Nguer avance su Alioune Seye. Ñu war a bëri nocturne. Te ñoo doon ànd. Tubaabu Joor booy Tubaabu Joor Birahim Ndiaye Mor Nguer ñoo doon ànd. Bokk ay adversaire. Munoo muus ba ay mbër du ñu bëri ci koñ bokk te bokkuñu adversaire, c'est pas possible.
Dëgg la.
Ndiouga Dia bii tey di ànd ak Modou Lo bi muy nekk Fass taxawal nañu diggante ba Aliou Diouf ba war koo fay 5 millions te boobu mos a gis 1 million.
Modou Lo.
Yéen a ma dégg bu baax.
Bu baax
Ñu xëy suba dégg ni combat ma Moustapha Gueye taxaw na ci 7 millions.
hop hop.
Kooku xam nga day daanu gàngri. Ko musul gis 1 million.
Yàlla gàngiri de.
Ñun la sa combat Aliou Diouf taxaw na ci 5 millions. Ñu xëy suba ñu ne wa te booba Fass la nekk Fass. Gis nga yi ñuy wax ni ay futilité la. Du dara. Mbër yu bokk carrière, bokk jom, bokk àndandoo, dañuy dem bu ñu demee ba ci biir dañuy bokk ay adversaire.
Mooy yoon.
Moo yoon ku nekk di jël wërsëgam.
Te ñoom ñaar du nekkul bi mooy première fois ñuy bokk adversaire, trois fois bokk nañ ko adversaire.
Dañ koy mës di bokk. Déggoo ma de, dañuy mës di bokk ay adversaire ñoom. Yaa may dégg? Ku ci daanu sa borom furli la.
Bokk nañ ama neex
Xoolal ñiy wax ñëpp, xam nga la moom a ci neex, waxoon naa ko naa ko waxaat.
mooy.
Ñiy wax ñëpp bu fekkoon si ñoom ñiy wax ay mbër yu ngemb lañu, kon mu intéressé ñu. Waaye ñuy wax kenn da ca ngembuwul. Li ma jaaxal xam nga mooy lan? Lan moo tax ñuy ngemb ba tey kenn génnul wax? Mosoo dégg Eumeu Sène mu génn wax. Parce que ngeen ko dégg mu génn wax négatif.
Déedéet. Eumeu Sène musul.
Mas ngeen a dégg Ama Baldé mu génn wax négatif.
Déedéet.
Mas ngeen a dégg Boy Niang mu génn wax négatif.
Déedéet.
Waaye ku takkul ngemb sotti wuñ la saafara, dooruñu la sa bëñ damul, nga féetewoo ay wax, yor làmmiñ bu mel ne làmmiñ baloor. Ay non, kooku amul saas tontuwaay yi.
Macha Allah.
Bàyyi leen ñooñu ñu wax waay yi.
Mais père, ñu ñëw ci combat bi.
Ñëwal.
Waaw, fa laa bëggoon ñëw.
Ban erreur nga jàpp ne moom la Boy Niang def ba Modou Lo daan?
Xam nga man danaa la wax dëgg. Su fekkee ne wax naa la dëgg rek, man Boy Niang daf ma woon gannaaw, mu du loolu laa jàkkaar lool.
Dëgg la.
Ñu jékki-jékki seeni copain tàqante, gis naa la ñu weccoo fa. Ba yàgg ma gis Boy Niang dem. Dem ba mu dem gis naa ko mu tag fa yàgg fa ci suuf.
Lool ci tànk bi.
Te moom sax li ma jàng mooy Boy Niang bi muy soggi Modou Lo dóor na ñaari botoom yi. Loolu laa jàng. Kon lan moo waral loolu? Am na ñu wax ne dafa jël coup, am na ñu wax ne jëlul coup, am na ñu wax ne soogama baaxul, am na ñu dafa jël coup. Mais daf ma féete gannaaw man gisuma loolu.
Songo maa baax.
Mais après am nañ ay techniciens yu ma dégg ñu wax. Bi ma leen laajee ñu wax, mën naa gëm li ñu wax. Ndax Moustapha Gueye nee na ma grand dafa jël coup. Abdou Gueye magu Moustapha Gueye nee na ma dafa jël coup.
Et puis ba mu jël suuf moo yàq lamb ji.
Am na ñeneen ñu waxal ma dafa jël coup. Kon gëm naa loolu. Làmb nag ko ragal doo jël coup.
Déedéet.
Mais est-ce que dem gi waroon na ñeneen warul woon dem?
Dama ni làmb ji wure la woon, calcul la woon. Kenn ku nekk jéem a nax sa morom. Modou Lo njëkk na ko ca.
Macha Allah.
Ali kala jéem loolu.
Mais démb dafa am lu ñu gis ci Boy Niang. Ngay bëre titre roi des arènes. Guddee ba mu guddee ñëw ci stade bi, Boy Niang man gis naa démb ci lamb ji amul fraîcheur, noppalu wut ci lamb ji.
Loolu tamit erreur la. Ñu ko wax bari na.
Sénégal ñi ko wax bari na. Ingénieur làmb yi ak femmes yi nga xam ne ay waa Pikinois lañ te feebar ci làmb te yàgg ci làmb. Ñëpp wax nañ ma ko ci suba ak léegi, sama téléphone noppaluwul.
Parce que bi
Nee nañ ma guddee naa ñëw. Man 4h30, avant 4h30 fekk na ma ci làmb ji, man 3 heures laa ñëw ci làmb ji.
Surtout.
Mais nee nañ ma guddee na.
Trop.
Sotte ko saafara yi bari na.
Dëgg la.
Ba pare amul fraîcheur.
Waaye
Yooyu yëpp dégg naa ko ca. Mën naa ko nangu. Ndax li ànd ak Boy Niang dem dafa bari.
Dëgg la. Ëllëg.
Ba pare li ko dar bari na. Yooyu yëpp ay njàngat la.
Ci làmb.
Soo dee daan muy neex, ngay daan muy neex, ngay daan muy neex, ngay daan muy neex, doo xam feebar yi. Moog nit kuy entraîné doon ponkal di dem te xamoo feebar yi nekk sa biir yenn ñoo yëpp. Da ngaa war a dem ci
Mais père, dafa mel ne yéen Balla Gaye ngeen gën a, yéen contre Balla Gaye ngeen gënoon a indi làmb que bii.
moom la ñu daan, moom la ñu daan moo tax nga gis loolu. Loolu moo Balla Gaye la ñu daan moo tax nga gis loolu. Boy Niang ñaata combat la bëri ci Sénégal?
Bari na.
Bari na de.
Non, wax leen man nag, bu leen toog fii rek naan ma bari na, bari na, bari na.
Bari na ko may bëri ko may.
Un journaliste buy laaj day xam li muy laaj lan la. Boy Niang roi des arènes la bëre. Ku deful dara doo bëre roi des arènes.
Déedéet,
Dëgg la.
Il faut nañu nangul ko loolu quoi.
lu leer nga wax.
Juum na ci biir bëre bi. Moo xam dafa waroon a patienté, moo xam warta patienté, moo xam dafa waroon songe wala warul songe, wala xeex ba des na. Yooyu yëpp mën nañ ko wax ñu nangu ko. Ndax fi mu nekk nii bu naqar amee critique yi day bari, da ngay nangu.
Mais père, loolu travaillé ngeen ci ak moom, ndax bu ngeen seetloo combat Eumeu Sène ak Modou Lo bu njëkk ba, Eumeu Sène dafa jël tànk Modou Lo munu ci dara. Est-ce que du waruloon tam ngeen bàyyi xel ci li Eumeu Sène bëre woon ak Modou Lo?
Bu leen fàtte nag ni Modou Lo, bu leen fàtte nag ni man ñi ma gën a respecté ci làmb ci la bokk ci entraînement. Dama koy suivre. Te man sama àdduna yëpp entraînement la. Ba fi ma xëyee damay entraînement, damay yenu weñ, damay yéeg diin, damay dem géej. Wax naa ko tamit barki démb ci Lutte TV. Nee naa Modou Lo kenn amul lu mu ko wax, mi ngi bëre xale bu nekk champion. Ak si ci moom ñu war a jël ndam li moom la yaakaar. Waaye kon bu kenn fàtte ni Boy Niang mi ngi bëre xale bu tëj làmmiñam, tranquillité ba pare ñi entraînement. Wax naa loolu, wax naa ko.
Dëgg la.
Am na sax ñu may tip top di gis naa la ñu may tip top ca werante ba ma werante njógoo ni barke Serigne Babacar Sy damay daan.
Ndeysaan,
Ñu ma ciy tip top jaru ko.
looloo jaay làmb ji.
Mansour Diop ñun dañoo ñëwoon rek.
Mais Père Mansour.
Waa may ma rek ma ñëw.
Ñëwal.
Waa Ligue TV non bëgg bu non samay wax bu ko fenn.
Waaw, bu ñu sorox soroxal.
Non dafa nak dama ni waa Ligue TV ñoo ma woo ni ma père dañu bëggoon yaa njugo ngeen ñëw toog ñu jaay combat bi.
Dëgg la.
Ma ñëw rek ñu jaay combat bi. Waaye ko xamul lay reere suba mënoo xam lii xew.
Dëgg la.
Te man làmb kenn du ma ko jàngal. 25 at ci làmb. Boo dindee loolu sa grand frère bëre 30 at ci làmb nga fekk ko. Làmb kenn dootu la ko jàngal de.
Mais boo ñaan ni mu communiqué signature noonu la bëree.
Ah, dañu gis moo ci biir.
Da ngay laaj kii di laaj na kenn laaj.
Non, dama gis histoire bu ma koy nettali dina def dama.
Xaaral mu eggal li ba pare. Waaw, dama ne ko boo ñaan ni mu communiqué signature yi parce que noonu la bëree.
May ko. Lan la ko bind ko woon?
Mooy dama la fiy jëlee, maa la dàq xeex, maa la dàq bëre, damay foqati pan far force.
Loolu la bëre.
Démb man la gis loolu la bëree.
Waa am na ñu wax ne Boy Niang li mu patienté dafa bari. Yow yaa ngi wax loolu.
Waaw.
Am na ñu wax ne Boy Niang li mu xaar daa bari te du yoon. Te papaam bi ñu ñëwee ci cimikaay la bi làmb gi tase, am na sax ñuy tooñ papaam naan da koo saaga. C'est pas vrai, waxuñu dëgg. C'est pas vrai. Boo dëggool passé na foofu.
Dëgg la.
Dëggool du yor doom di fanaan ak moom ci néeg ak saal. Ñu dem ba doomam jënd kër gu toll ni jox ko ko. Jëndal ko geneen kër, jëndal yaayam kër ca Tiwaawan, tabax fii kër ci Lagros, dafa leen teraanga yu toll nii mu di ko saaga ndax defet passé na foofu.
Ndeysaan.
Nañu nit ñi nañuy wax dëgg waaye yi bëgg muy neex bu mu la taxaw wax loo xamul.
Dëgg la.
Sos baaxul, surtout ci këru jàmbur.
Dëgg la.
Nga ñëw ca am ngeen kër te seen kër am na lu fa ne waxoo ko, ngay kere ci kër jàmbur lu fa amut.
Dëgg dëgg la.
Bàyyi nañ bàyyi loolu waaye,
Makan ñëwal fi nga ñëwal may makan.
Mais père,
nañ bàyyi loolu waaye.
Dama gis bi Modou Lo dugg see, moom mi ngi woon ci pas CNG yi. Te am lu mu doon wax ak ñoom. Serigne Ndiaye mi nga xam ne mooy ànd ak Modou Lo daal di wàcc daw song ko. Bu ko songee bi max na ko ba Père Mansour di xàcc ku jëmale ko ci moom ci ñu dox seen diggante.
Dafa juum. Nu mu tudd?
Serigne Ndiaye la tudd, mooy ànd ak
Dafa juum.
Serigne Ndiaye mu Modou Lo.
ah.
Xam nga dafa juum, xamul ki mu songo. Man duma yàq làmb. Te fi ma toll ci diggu Sénégal ba koo gis mu naan Père Mansour Diop ba nga nee, Père Mansour Diop ba nga nee, fu ma dem xale yi naan ma père na yow la ñuy wër, ñii naan ma yow la ñu ne yaa ñu neex.
Dëgg la.
Dootuma yàq, damay defar. Waaye bi muy wax ak man maa ngi kattan koo xam ni barke Seydina Muhammad su ma ko dóoroon tam mu bañam ma suul sama ndey ak sama baay.
Ah.
180 kilos laa yanu.
Di jël 300 kilos laay def laay pousse presse. 295 kilos ak sama bakkanu yaay. Bi muy wax ak man boobu maa ngi doole joo xam ni su ma ko dóoroon barke Alaaji Maalik mu wàcc. Mais damaa xam ni doo ànd ak mbër doon baayam.
Dëgg la.
Ñu ñëw ci làmb dégmal ko te làmb ji sotteegul ngay dóoree.
Du yoon.
Ñu ne papa ma ngi histoire. Mais père, ëllëgu Boy Niang ci làmb lan la?
Rafetul, rafetul. Neex.
Mais booy yi ñu ngi am na démb ku dugg ci biir géew bi tàllal loxo rëg.
Du dara. Du dara.
Reug Reug.
Reug Reug ndaanaan la.
Rëg rëg bu jaar.
Doomi mbër la. Maag bàyyi ma bëre ndoo njaagaan kan.
Ndeysaan.
Papa kan de magam. Góor gi Modou kan moo jur baayam. Yaa ngi dégg? Njaati Njaay grand champion ba teel a gaañu moo jur yaayam. Bu nekk yow yoon la mu nekk champion. Mais lamb xëccoo la. Lii mooy lamb ji.
Waaw.
Mag ñee war a dem bàyyi fi xale yuy xëccoo.
Waaw waaw.
Mag ñi am nañ xaalis. Nañ bàyyi xale yi xëccoo ngër ke yu bëri doole yi. Ñuy xëccoo kenn ku ci ne di xëccoo. Loolu war a am. Du dara. Reug Reugoo ma Samba ak Mali ñee Njaay laa ci yemale. Boo ñaa li ko dese ci lamb dafa bëree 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 bëri.
Dëgg la.
Kar-kar macha allah.
Mais échec bi mu échec ci mbër yi ci kaw, ku ci mel ne Tapha Tine, Lac de Guiers, mu échec waat ci ki nga xamante ne mooy benn combat la ci gañe muy Balla Gaye.
Échec. Waaw dama ne waa échec gu lan la? Rëpp naa sa coosus om. Non may ma rek ma ñëw. Non damaa bëgg nga déglu ma. Soo boo ñaa bu daanoon tey Modou Lo ñooñu nga wax dañ koy soxlawaat. Ku daan nit kay dootoo ko soxla.
Dëgg la.
Te ba fii may waxee yoon nii na nga toog di làmb ji ba xam fu mujj. Làmb ji daa xat de. Boo ñaa li mu def démb làmb ji gis nga ko de.
Daa xat de.
Kenn la ko def.
Dëgg la de.
Làmb ji feesee dëggu ma sa gis ci àdduna. Man ngeen di waxal micro yi ngeen di daan ne nii ma wax ak yéen.
Père, li ma la bëgg a laaj mooy, Père, li ma la bëgg a laaj mooy dañu gis lutte yi li ma la bëgg a laaj mooy
Barke Serigne Touba. Bébé Yàlla nga gudd fan.
Ouzin, waaw.
dañu gis lutte yi nga waat ci Serigne Babacar Sy ni bu xeex, non, dama koy laaj, non, laaj bi ma ñëw, nga waat ci Serigne Babacar Sy ni bu xeexee dañ koy daan, bu bëree dañ koy daan.
Yàlla nga gudd fan.
Loolu la.
Tey ni ñu lay dékkee micro yi nii, amoo ci ay rëcc bu dee ñu daan nga waat,
Déedéet. Non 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 non. Musuma ci am réccu. Xam nga musuma ci am réccu. Ñun dañ doon jaay làmb. Di jaay combat.
mais waat est-ce que jar na ko?
Non dama ni Serigne Babacar Sy laa bëgg. Moom laa gëm, moom laa wóolu.
Kese.
Ku mën naa cee dóor nit mu dee.
Waaw, la ilaha illallah.
Wop pop pop.
Dégg nga ma?
Moytu leen.
Yaa may waaw dama ne est-ce que yaa may déglu bu baax?
Góor ga ca Tiwaawan.
Am naa droit lu may wax mu neex mbaa ma bëgg mu neex ma waatee ko.
Dëgg la.
Mais Abou, prochain adversaire.
Yooyu nga may wax nii, yooyu nga may wax nii di ma ko laaj teg ko fële. Man musuma rëcc du tudd sëñ Babacar Sy du rëccu.
Macha Allah.
Su ma xëyee suba Tiwaawan laa bëgg jëm.
Balaa
Su ma accès lam-lam rek pour mën a accès naa Tiwaawan.
Am na ñu ne waat bu làmb folo jarul waat.
La dama ni ñiy waat ci làmb bari na. Man lu may wax ci lu neex damay tudd sëñ Babacar Sy.
Ñëwal
Ku ko bañ ñëwal
mais macha Allah.
ñëw.
maa ko wax. Bu subaa ma waxaat ko.
Adversaire
Mais père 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 père.
Aw ma ci benn rëcc. Tey la gën a neex. Sëriñ Babacar Sy.
Mais père, dañoo gis.
Sëriñ Babacar Sy bu Alaaji Malik
Waaw. Ndeysaan.
si sawaane waay
bu Tiwaawan
Yokk
borom bu ne carré ba.
moom laay wax fu ma toll.
leeram tas ñu ci barkeem.
Ndeysaan.
Ku mu neex lool la, ku mu neexul lool la.
Dëgg la de.
Maa koy wax mu naqari ci man dama koy wax.
Waaw.
Mu neex dama koy wax, mu diggu doomu dama koy wax. Man la Mansour Diop
Dëgg la.
Mais père dañoo gis saa su ne bu nit
doomu Alaaji ma Diop Diop.
Ah.
ñi génnee naan Pikine dafa tas, Pikine dafa am problème, mu am kenn koo xamante ni ci waa Pikine saa bu ñu ko dékkee micro, macha Allah, lu rafet la ciy wax, muy ki nga xamante ni mooy Kumba Balde di mag ci Ama Baldé.
Kàlla
Saa bu ñu ko dékkee micro lu rafet lay wax. Magi Pikine yi dañoo baax.
kooku suñu seex kooku xam nga yéen waa sit yi da ngeen xaw a doy waar.
Ndeysaan.
Xaaral rek ma ñëw. Toujours da ngeen di jéem a loqati ay góom yoo xam ne amul sens. Kumba Balde suñu seex la, ma leeral leen ko mu yombal leen ko.
Ah.
Suñu seex la. Faalaay Balde ko jur. Ñu nekk xale moroom ak moom. Cere Balde bi ñuy di bàkkoo waa géej ay ku nekk di ko wax ñoo ko jëkk a lekk ñëpp.
La ilaha illallah.
Dañu daan dem ni blanche, dañuy dem ba mu jeex. Ñu ñëw kër Falaay Balde fa la ñu fanaan di ni blanche ba fajar ba mu leer ku ne ñibbi. Dégg nga wax ji? Kumba Balde nekk suñu morom, nekk suñu seex. Papa Balde nekk suñu rakk. Kumba Balde suñu rakk la, suñu sœur la.
Ndeysaan.
Wuy ma, wuy ma. Tam dafa am benn jikko bu ne ci moom. Jikkoy mbërum làmb la yor.
Waaw.
Dégg nga wax ji? Ba pare doon guerrière. Il faut ñu wax ko. Ba pare mu doon femme boo xam ne wuy ma, jàppale leen doom ji. Yéen ñëpp jàppale leen Pakola.
Pokola.
Pokola.
Waaw.
Ndeysaan.
Ndax xamul tax yaayam ku baax la, ku tekki la.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Xam nga kan mooy ku tekki? Ku soxorul, iñaanoo, bëgg nit ku am teraanga, koo dëkkal bëgg mu am teraanga.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndeysaan.
Moom la Kumba Balde mel. Iñaanul.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Li muy wax nii di ko dégager loolu moo ne ci xol bi.
Dëgg la.
Kon suñu sœur la. Comme ne Ana Ndiaye mi nekk suñu sœur, Kumba Balde noonu la nekk suñu sœur.
Waaw. Dëgg la.
Bul sonn. Gis nga loolu muy wax noonu. Gis nga loolu muy wax noonu. Lu mu maîtriser la. Te bu doon góor tey kër Falaye Balde kenn du fa lay lay moo fay doon borom làmb. Billahi wallahi talaay.
Ba pare ma xam ko man, xam ni guerrière la. Du tiit, amul lu muy ragal. Ba pare xamal ma ko dal. Yaa doomam mën na am lu baax, xamal mën na am lu baax. Dafa coxorul.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Dafa coxorul xesax ba coxor. Soxor daa am, coxor am.
Coxor am.
Coxor mooy ki bëgg nga ndóol. Di sol yore Lagos. Bu baat ba xotteeku. Ñu ñawee ko pusa ngaax.
Moussa Nga
Macha Allah.
Dégg nga wax ji de.
Démb laay dégg nii.
Di sol dallu yu fi di feere.
Waaw.
Ku coxor noonu lay mel, loolu la lay yéene.
Dëgg la.
Sam papa nag nee na kooku xam nga noo koy def. Da ngay sol dàll yu bees sàq, sol basin bu riche, xeeñ parfum bu cher, romb ko.
Noo koy def? Waaw waaw.
Dëgg la.
Nee na boo ko rombee muy ree, nee na reewu day jooy, ndax am na ree yoo xam ne jooy la.
Dëgg la. Jooy la.
Man maa la ko wax man.
Ayca.
Mais démb loo conseillé Boy Niang mbaa waxoo ko fi amul ay rab, amul ay jinne.
Ba tey fii may waxe yow tey laa ko gën a mën a wax tey. Rab amu fi, jinn amu fi, malaaka amu fi, kenn ko sax laaf amu fi. Lamb ji ñaar rek ay bëri, mooy ñaari nit. Maa ko wax, maa ko waxaat tey, tey laa ko waxaat.
Képp kese waaw, amul kuy naaw fër de.
Prochain adversaire u Boy Niang.
Prochain adversaire boo ñaan nañ ko bàyyi Yàlla. Ku xamul lay réeré suba mënoo xam li am tey.
Dëgg la. Dëgg la de.
Mais ñan la war a bëree?
Bëri nañu ku ko dëkk.
Am na ku ko dëkk démb de, Reug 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 Reug
Reug Reug.
Ah, dëkk dëkk dafa est-ce que déet non déet.
tàllal na loxo yi démb. Waaw.
Reug Reug dafa samp ndëndëm.
Waaw.
La plupart ku samp ndënd lan moo tax ki daan ngay joxoon ñoo waxal dëgg gi.
Mais ñaar ñi ku daan ak ku daan yëpp Reug Reug da lay
Loolu la wax, loolu la wax.
waxagu ko, mais man maa ko wax.
Bu ko waxagul, bu ko wax la jóg jàmbur mënoo ko wax,
Déedéet.
Mais Père Birahim Père Birahim
moom waxagu ko.
Jërëjëf.
Mook Siteu, mook Siteu.
du ko digal Reug Reug.
Kan wa kuy Père Birahim?
Père Birahim Père Birahim Ndiaye nee na bu ko doon digal jamono bi mu jëlee, bi mu jógee si defet nii, du ko jëlloo Reug Reug.
Ah,
Loolu loo si tontu Père
kookan la, kookan la?
Mu ne Père Birahim Ndiaye.
Birahim Ndiaye xam nga.
Kooku alim la, lu mu wax te ko am fu mu ko wéer.
Jërëjëf Père Mansour.
Waaye tamit ñun ñi toog fii di ànd ak Boy Niang xam nañu luñ koy nanguloo ak luñ ko dul nanguloo.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.